Mandat bi 60 weer la.
Mandat bi 60 weer la.
Kon mun nañ ne tuuti na bëri na,
Ne mën nañoo wax ni tuuti na bari na.
waaye muy 10 weer yu am solo,
Waaye muy 10 weer yu am solo.
10 weer yoo xam ne
10 weer yoo xam ni càmbar nañu dëkk bi ci bépp fànn, ci koom, ci yorin gu rafet, ci gis-gis ba tënk.
càmbar nañu ci bépp fànn, ci koom, ci yorin bu rafet, ci gis-gis ba tënk. Waaye yemuñu ci càmbar bi,
Waaye yemuñu ci càmbar gi, togg nañu li war a doon gis-gisu réew mi
togg nañu li war a doon gis-gisu réew ci 25 at yi ñëw.
ci 25 at yii ci sunu kanam.
Kon lu am solo la woon,
Kon lu am solo la woon.
ndax nag
Ndax nag
étage nu mu kawe kawe
étage lu mu kawe kawe fondation lay doore.
fondation lay doon. Ñaare nag fondation doo ko gis.
Ñaare nag fondation doo ko gis.
Bâtiment bi ñu nekk, buñ fi toogee rek mur yi taxul, fondation bee tax.
Bâtiment bii ñu ne bu ñu fi toogee rek miir yi taxul de, fondation bee tax ñu toog.
Waaye ku dugg ci bâtiment bi, peinture bi nga naan rafet na, mur yi nga naan rafet na, waaye da ngay fàtte ni fondation bi
Waaye ku dugg ci bâtiment bi peinture bi nga naan rafet na, miir yi nga naan rafet na, waaye da ngay fàtte ni fondation bi mooy lépp.
mooy lépp. Kon fondation boobu
Kon fondation boobu faw rek ñu defar ko ba mu dëgër.
faaw rek ñu defar ko mu dëgër. Moom mooy lu ko moy loo tabax ci kawam yàgg-yàgg day màbb.
Lu ko mooy loo tabax ci kawam yàgg-yàgg day màbb.
Ñu ngi dëgmal nag commencé teg brique yi di jëmale ci kaw.
Ñi ngi dëgmal nag commencé di teg birig yi di jëmale ca kaw.
Ëllëg bu soobee Yàlla fii ci Fass Touré
Ëllëg bu soobee Yàlla fii ci Fass Touré
war naa def première pierre
war naa def première pierre
ci benn ci projet yu mag yi,
ci benn ci projet yu mag yi, mooy projet ndox mi nga xam ni jàpp nañu ni fii ba Touba, ba Dakar, ba Mbour, ba Thiès moo war a régler définitivement problème mu ndox mi.
mooy projet ndox mi nga xam ne jàpp nañ ni fii ba Touba, ba Dakar ba Mbour, ba Thiès mu war a régler définitivement problème ndox. Loolu benn rek li ñuy door ci weer yi di ñëw, ci semaine yi di ñëw, dañuy commencer li ñuy wax les grands travaux
Nee na loolu benn rekk la ci li ñuy door. Ci weer yi di ñëw, ci semaine yi di ñëw, dañuy commencer li ñuy wax les grands travaux du mandat du président Diomaye Faye,
du mandat du président Diomaye, muy ay chantier yoo xam ne benn bu ne dafa war a am lu mu defar ci Sénégal
muy ay chantier yoo xam ni benn bu ci ne dafa war a am lu mu defar ci Sénégal ci lu dëgër loo xam ni moo war a lancer suñu économie.
ci lu dëgër, loo xam ne moo war a lancer suñu économie. Kon foofu lañ ci toll.
Nee na kon daal foofu lañ ci toll.
Kon bu ma waxee loolu, li tax ma wax mooy donte sas bi ñoo ko sasoo suñu
Kon bu waxee loolu, li tax mu wax ko mooy donte sas bi ñoo ko sasool suñu bopp,
waaye mënuñu cee yegg fi ñu bëgg
waaye mënuñu cee yegg fi ñu bëgg lu dul askan wi dañoo bokk ak ñun gis-gis, wala li ëpp ci askan wi bokk ak ñun yëg-yëg, xam fi ñu bëgg a jëmale réew mi te ànd ak ñun ci sacrifice yooyu.
lu dul askan wi dañoo bokk ak ñun gis-gis, wala li ëpp ci askan wi bokk ak ñun yëg-yëg, xam fi ñu bëgg a jëmale réew mi te ànd ak ñun ci sacrifice yooyu, ndax liggéey bu rëy la laaj.
Ndax liggéey bu rëy la laaj nag.
Li defar Sénégal liggéey bu rëy la Yàlla, ndax dañoo tardé 64 ans.
Liy defar Sénégal liggéey bu rëy la laaj. Ndax dañoo tardé 64 ans.
Réew yi ñu tolloon ci jamono
Réew yi nu tollooloon ci jamono ci indépendance tey dañ ñoo romb fuuf, muy ay Maroc ak i Tunisie.
ci indépendance tey dañoo romb fuuf, mooy ay Maroc ak Tunisie, ba ci ay Corée du Sud nga xam ne Samsung yii, LG yi, oto Kia wala Hyundai, tey ñoom ñu bokk ci 10 économie gën a dëgër.
Ne ba ci ay Corée du Sud nga xam ni Samsung yi, LG yi, oto Kia wala Hyundai, tey ñoom ñu bokk ci 10 économies yi gën a ba dëgër.
Ndax Sénégalais yi xam nañu
Ndax sénégalais yi xam nañu ni 1960 Sénégal moo jiitu woon Corée.
1960 Sénégal moo jiitu woon Corée, te Corée amul or, amul or, amul pétrole, amul benn ressource naturelle.
Te Corée amul port, amul or, amul pétrole, amul benn ressource naturelle.
Lan moo leen andi?
Lan moo leen andi fii?
Takk seen ndigg, ñeme lu metti, liggéey.
Takk seen ndigg, ñeme lu metti, liggéey.
Loolu nag la ñuy woo Sénégal,
Nee na loolu nag ci la ñuy woo sénégalais yi.
ndax dañoo yàgg ñaan ay njiit yu baax.
Ndax dañoo yàgg ñaan ay njiit yu baax.
Njiit bu baax nag du njiit bu gën juddu,
Njiit bu baax nag du njiit bu gën juddu, du njiit bu ëpp alal, du njiit bu ëpp taar, waaye njiit bu gën a jub, gën a bëgg réew mi, gën a am yéene ci réew mi, te am gis-gis ci fu mu war a jëm.
du njiit bu ëpp alal, du njiit bu ëpp taar, waaye njiit bu gën a jub, gën a bëgg réew mi, gën a am yéene ci réew mi, te am gis-gis ci fi mu bëgg. Loolu mooy njiit bu baax.
Nee na loolu mooy njiit lu baax.
Am naa yaakaar ni Yàlla may na ko Sénégal, waaye njiit lu mu baax baax
Am na yaakaar nag ni Yàlla may na loolu yi Sénégal. Waaye njiit lu mu baax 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 dafa soxla bu wëlbatikoo gis askan wi.
dafa soxla bu wëlbatiku gis askan. Kon loolu lañuy woo ñëpp, jiital ci nag waa Daaru Muxti, ndax ku wax Daaru Muxti diine ngay jiital, teg ci liggéey.
Kon loolu la ñuy woo ñépp, jiital ci nag waa Daarul Muxti. Ndax ku wax Daarul Muxti diine ngay jiital, teg ci liggéey.
Loolu lañu xam.
Ne loolu la ñu xamee.
Kon modèle boobu nga xam ne bu may nekk
Kon modèle boobu nga xam ni Ne ba muy nekk opposition.
Daan naa ko faral di joxe comme exemple.
Daan na ko faral di joxe comme exemple.
Ba jumaa ji ñuy tabax.
Ba jumaa ji ñuy tabax.
Nee naa leer na ma ni.
Nee na leer na ko ni.
Ku demoon saytu niñ ko yoree.
Ku demoon saytu niñ ko yoree.
Dërëm bu ñu joxe pour jumaa ji.
Dërëm bu ñu joxe ngir jumaa ji.
Dina dugg ci jumaa ji.
Nee dina dugg ci jumaa ji. Dëgg la.
Waaye bu doon dañu ne waa état koy tabax.
Waaye bu nu waxoon ne waa état ñoo koy tabax.
Juróomi dërëm boo joxe.
Juróomi dërëm boo joxe.
Ñaari dërëm ay fekk.
Ñaari dërëm mooy yegg ca la ngay liggéeylu.
Loolu nag bokk na ci li tax.
Nee na loolu nag bokk na ci li tardeel réew mi.
Kon ñu ngi ñëw suñu kër.
Kon ñoo ngi ñëw sunu kër.
Ñëw fekk mbégte.
Ñëw fi nag ak mbégte.
Feddali kóllëre gi.
Di feddali kóllëre gi bu baax.
Di wax ni.
Di wax ni it.
Suñu yéene ci diine ñëpp xam nañu.
Suñu yéene ci diine ñëpp xam nañu ko.
Yéene président Bassirou Diomaye ci diine ñëpp.
Yéene président Bassirou Diomaye ñëpp xam nañu ko.
Suñu nee diine wax këru diine.
Suñu nee diine wax këru diine yi.
Te xam nañu mbir mi.
Te xam nañu mbébét yi.
Te dinañ ci def suñu kéem.
Te dinañu ci def suñu kemt lay kàttan.
Ba incha allah.
Ba incha allah.
Ñëpp gis ni.
Ñëpp gis ni.
Diine.
Diine.
Am na cër gi mu waroon am.
Am na cër gi mu waroon am.
Fii ci réewu Sénégal.
Fii ci réewu Sénégal.
Ci nguuru.
Ci nguuru président Bassirou Diomaye Faye.
Kon ñu ngi gërëm ñëpp.
Kon ñi ngi gërëm ñëpp.
Di sant ñëpp.
Di sant ñëpp.
Di gërëm aussi militants yi.
Nee di gërëm aussi militants yi.
Ci seen taxawaay.
Ci seen taxawaay.
Di leen massawu.
Di leen massaw itam.
Ndax bi muy metti.
Ndax bi muy metti.
Ba may nekk fa ma newoon.
Nee muy nekk fa mu newoon.
Daan naa gis ay image.
Daan na gis ay image.
Gis waa Daaru.
Gis waa Daarul Muxti.
Taxawaay boo xam ne.
Am taxawaay boo xam ni.
Bu mucc ayib.
Bu mucc ayib la.
Ngir gëm projet bi.
Ngir gëm projet bi rek.
Kon projet bi kenn ëpp ci Daaru.
Kon projet bi kenn ëppale wu ci Daaru Muxti.
Kenn ëpp ci Daaru.
Kenn ëppale wu ci Daarul Muxti.
Bépp fànn nag.
Ci bépp fànn nag.
Kon projet bi.
Kon projet bi Incha allah.
Incha allah.
Nee du fàtte Daaru Muxti mukk. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.